Fi ñu tollu tembe mi ngi bëgg a guddi. Am na ci yeneen ponk yoo xam ne daanaka ci suñu première émission indi woon nañu ko, comme le cas de ki nga xamante ni mooy Cheikh, man lu tax may fàtte seen tur yi tey, Yérim Seck, mais aussi le cas de Alioune Tine aussi indi woon nañu ko tey si suba. Donc comme kay suba incha Allah émission amaat.
Waaw, Yérim li ma ko wax dafa yomb.
Looy wax Yérim?
Yérim xam laa ko wax. Moom it ci coalition boobu laa koy dugal. Yérim na dem jàngi.
Mu dem jàngi.
Yérim bu mu rëy. Waxoon naa ko ko. Xam nga teg xel taxul nga napp Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi léegi dañoo yeew bu baax a baax a baax. Yérim mi daan naxe ay at ci gannaaw bokkul ak Yérim mii. Yérim keroog toog na jàkkaarloo di nappe, di jaxase, bëgg ñu fàttali ko fi daloon fan yële. Moo ko Adama moo loolu problème am la, mais li ko ci daloon moo taxoon mu teg ragaloon a teg tànkam fii ci Sénégal. Mais ñëw na bëgg a profiter ci benn situation. Naan ñaar ñi duñu ay xarit. Président génn na ko ay xarit lañ.
Moo tax mu Waaru ni gisoo ko.
Poutine. Waaw, waaru ndeysaan, xam nga kii léegi dafa màgget sax.
C'est ça, loolu la remarqué.
Mais Yérim léegi dafa màgget, xoolal Yérim.
C'est ça que j'ai remarqué vraiment.
Bi mu gënee dugg ci manipulation bi ak caaxaan yi, wax wax ju dul wax ju amul. Waxal fi Poutine ne du seetaan télé, Poutine amul téléphone, ñu génneel ko yooyu yëpp mu waaru. Son excellence sax Ousmane Sonko du ñuy ay xarit, ay xarit lañ, mu waaru. Mu génne ne offense au chef de l'État article 80 la, mën na ko gëj naa doon article 80. Yérim jàngal balaa ngay wax, mu waaroote nii nii lépp dafa waaru ba léegi dafa waaru. Parce que moom dane Ousmane Sonko ak Diomaye dañu ay xarit. Ñu tey moom lu mu wax ñi mu ko waxal ñoo ñëw répondre. Tey son excellence ne ay xarit lañ. Poutine du yor téléphone, Poutine génn ne ko maa ngi ak sama téléphone. Poutine du seetaan télé, Poutine toog ne ko télé baa ngi ma jàkkaar lool. Mu génn ñëwaat ne article 80 mooy offense au chef de l'État, ma ñëw ne ko déet, da ngay dindi lool. Offense au chef de l'État mooy article 254, atteinte à la sûreté de l'État mooy article 80 alinéa 1. Ku baax li ngay wax de ko xoolaat. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Mu Pastef mënut a jël élection yi 2024, jël nañ ko.
Waaw, loolu yëpp, yooyu yëpp waxoon na ko fii ak yu raw yooyu lu ne. Yérim lu mu waxul ci dëkk bi amul. Gis nga keroog bi ma koy seetaan dama doon bind rek, am na yoo xam ne dama ko noté woon sax, mais mujj gi dama ko koo baal, parce que bi muy wax naan moom moo ëpp Ousmane Sonko ay diplôme.
Mais moo ko ëpp niveau.
Yérim nee na moo ëpp Ousmane Sonko xam-xam. Moo ko mag, moo ko ëpp lu mu voyagé. Bu demee ba naan maa ko ëpp lu mu voyagé te Ousmane Sonko su ko nee woon léegi nii mu génn réew mi, mais amul benn problème, yooyu amul benn problème. Mais bi ma ci ëppal solo moo ne Yérim nee na moo ëpp Ousmane Sonko ay diplôme. Léegi Waaw kay, léegi Yérim xam laa koy wax.
Lijaasa.
Tegal ma fii diplôme ba master. Billaahi Yérim, boo amee licence ak master en journalisme et communication, billaahi wallaahi teg ko fii.
Yaa ngi koy laajati.
Waaw.
Ñi nga jot a laaj yëpp kenn joxu la.
Kenn joxuma. Yérim moo ne moo ëpp Ousmane Sonko ay diplôme. Ousmane Sonko lu mu gàtt xat gàtt xat am na maîtrise. ENA la jaar. Te c'est public. Gàtt xat jaar na fa ba àdduna bi yëpp yëg loolu. Yérim billaahi bu fekkee am nga maîtrise en journalisme et communication bu état reconnaître nag laay wax, tegal fii.
Yérim joxe.
Teg ko fii, génn ko. Yéen garaawu leen sax, da ngeen di ñàng-ñànglu, ñun ñi xam nañ lépp. Yérim, Dadis Camara la mu la waxoon fàttewuñu ko.
Te si suba Adama Fall baar na ko.
Waaw kay, Moussa Dadis Camara la mu la waxoon fàttewuñu ko. Keroog rek laa doon xoolaat vidéo bi, ay retaan di ma jàpp. Dadis Camara li mu la waxoon fàttewuñu ko ba ngay nekk Jeune Afrique. Nañ bàyyi manipulation yi, nga toog ca télé ba di jaay garaawal action, lu ñu wax nga ne yaa ko xam.
Ñoom xanaa dañoo jàpp ni Sénégal ba woon amul, dañoo jékki saay rek juddu.
Waaw, ñoom loolu lañ jàppee pour moom instant bi ñun.
Waaw.
Si gàttal ñun yëguñu, xamuñu. Yérim bi ñuy teg Sénégal fi la fekk Yérim. Yérim moo doon wax côté bi kenn peinture ko.
Nga ne?
Waaw, ah Yérim loolu la jàpp ne. Yérim dafa jàpp ne moo sanc Sénégal.
D'accord.
Yérim pour moom moo sanc Afrique. Adduna bi sax Yérim pour moom moo ko téye ci loxo. Di garaawal action, lu ñu wax Yérim garaawal ko. Indi ci ak ñàng-ñàngal goo xam da nga naan kii boo nooyee bopp da nga naan kii li muy wax am na xam-xam de, te billaay xamu ci dara.
D'accord.
Parce que lu mu wax rek contraire bay am. Yérim lu mu wax contraire bay am.
Kon est-ce que du bàyyi wax?
Daa war a bàyyi, bàyyi woon na de.
Reprendre na.
Daa reprendre fi mu ne nii, moo tax ñu daax Thierno Bocoum. Non, yërëm naa ko keroog nag.
Waruñu ko woon daal.
Non, Thierno Bocoum ni ñu ko def ñaaw na nag, ànduma ak moom mais yërëm naa ko quoi. Gis naa sax mu def ci vidéo, xam nga dafa am temps deful leneen. Gis naa mu def ci vidéo, mais dama ko yërëm. Nan ngay invité nit ba mu posté ko, jaarale ko fépp, ñëpp di ko xaar, mu ñëw ñëw ko naxee mbaay.
Mais est-ce que joxewul motif bi tax demul, newul man maa am empêchement, ñoom ñoo am empêchement?
Géej naa am empêchement, moom amul empêchement.
Waa télé ba am empêchement.
Waaw, waa kër ga ñoo nee na DER daf ko message xamal ko ne maanaam Manul ne, mais joxewul raison yi jamono jooju.
Ñëwutoo.
Mais Sénégal ay comprendre nañ, xam nga la moo tax comprendre?
Lu tax?
Parce que Yérim waxoon na bi mu jàkkaarloo Maïmouna Ndour Faye, tey dama ko yërëm ba indi lu ma ko vaar yooyu yëpp. Yérim bi mu jàkkaarloo Maïmouna Ndour Faye waxoon na ko Thierno Bocoum jarul di invité ci plateau. Yérim moo waxoon loolu.
Mu ko waxoon Thierno.
Yérim moo waxoon loolu jàkkaarloo Maïmouna Ndour Faye ne ko Thierno Bocoum jarul di invité ci plateau, xas ko fa.
Mais loolu kon la ñu confirmer rek.
Waaw, loolu lañ confirmé. Ñu jékki-jékki gis Yérim te kenn maanaam bi ñuy réviser ñun Thierno Bocoum lañ réviser ñun ñëpp ci examen bi.
Oui.
Ñëw jour si ñu tegal la Yérim.
Yérim mu nekkoon surprise.
Maa la wax loolu. Léegi Yérim mi ñëw, est-ce que ñëw Yérim taxul ñu annulé fële te desoon na benn place nag? Loolu ci doy waar.
Loolu chaise vide bi, place bi.
Waaw, léegi la moo tax Thierno Bocoum mën woon toog foofu?
Ah, la Yérim waxoon.
Waaw, lii moo tax ma ne xëy na moom lañ appliqué. Parce que Yérim moo ne Thierno Bocoum jar te invité ci plateau.
Amul xam-xam.
Amul xam-xam. Léegi ku baax ñu jékki-jékki gis Yérim te Thierno Bocoum lañ ñu jaayoon. Révision bi ñu def bac, révision générale, ñu indi Thierno Bocoum ne moom la ñuy réviser ñun ñëpp. Jour si jot ñu indi ñu sujet Yérim.
Tey na wax te.
Ba pare daray cer ñëwul.
Te programme bi sax moom bokk ci woon.
Metti na ko nag de.
Bu baax.
Na ko de, muy tax day gën di leeral rek. Metti na ko trop.
Ah mais loolu c'est évident, juriste Diouf.
Neexul ci xol de.
Voilà.
Dëgg yàlla.
Def sa poste.
Dernière minute ñu ne la toogal.
Te gis nga dafa demoon salon.
Dafa demoon sax defar waat affaire yooyu noonu, xam nga, waajal boppam.
C'est ça.
Ba pare jàllale ko fépp, ndeysaan, yëgal waa daayira yëpp ne leen dinaa ñëw. Oh, dem ñu ne ko dem bay est-ce que jotul départ sax? Ah, man na am taal na oto bi, moom buy génn day snap ak yooyu noonu. Man na am jot na taal oto bi dem bay Billaay, yow baa ngi nii.
Parce que lii nga gis nii. Ak ni mu def loxo yi nga.
Ndeysaan, mu choisir photo bu rafet.
Voilà.
Jox ko toog. Jaaxle naa de. Dama bëgg waxtaan ak yéen. Nii la. Jaaxle naa de, dama bëgg waxtaan ak yéen. Ni mayaat ma ko waal. Jaaxle naa de, dama bëgg waxtaan ak yéen. Noonu la ko dóore nii. Xool ko ndeysaan, oh, toog nii ñu tas sa yaakaar nii. Non, lii ñaaw na, nañ ko moom nañ au moins ñu respecté ko.
C'est ça.
Malgré amul ñaari nit, bul xool ci loolu. Bul xool ne tey audience bi soo ko indee audience bi kenn du day daanu, kenn du la seetaan, bul xool ci loolu. Parce que kii da nga koy dimbal ba dafa jaaxle, nee na jaaxle naa. Photo bi gis nga, jaaxle naa, dimbal leen ma ñëw. Boo gisee photo bi da ngay gis ne kii ku jaaxle la, mais da nga koy bàyyi mu ñëw. Bul xool ci audience, boo xoolee ci audience doo ko mës a invité. Parce que mënta dajale ñaari nit, bul ko xoolee foofu. Nit ku dafa am nit ñu soxla ay jàppale, loolu day am ci àdduna. Billaay, relancer nit ki jàppale ko parce que daf ko soxla lool. Soxla na ay jàppale, toll na ci guddi goo xam ne métti na, mënta am ñaari nit, mais may ko loolu. Parce que keroog occasion la woon. Parce que dañ doon xool, xam nga poste Mao dafa amoon, poste Badara Gadiaga lañ doon xool. Après Badara Gadiaga lan mooy xew?
Dëgg la.
Ñëpp doon ñëw pour seetaan leen. Loolu may leen ko ci moom mu ñëw ñu seetaan ko sax. Au moins mu am audience. Mi ngeen ñëw mayu leen ko loolu, mu dem bay ñëw ngeen daax ko. Loolu rafetul ni ngeen def. Non séeréer nag ni ñu def bokkum metti na ma nag.
Soxna Ndour mi nit la.
Lu mu wax? Soxna Ndour lu mu wax? Soxna Ndour, bàyyi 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 Thierno Bocoum, waaye bàyyi Thierno Bocoum. Ndaanaan la. Copain Yirim la. Mais Yirim warul woon wax loolu tamit.
C'est ça.
Bu ne Thierno Bocoum jarute invité. Invité wuñu ko. Loolu day mel ni ne waxam jee tax.
Dëgg la.
War ñu ko def loolu wax dëgg yàlla. Léegi nag vendredi bi di ñëw nañ def la tubboo woo ko. Bii di ñëw nañ ko woo mu ñëw.
Moo gën de.
Nañ ko woo mu ñëw, am na lu mu bëggoon a wax.
C'est ça.
Wala tamit est-ce que Buuba yaakaarul ne bu ñëwee day wax loo xam ne dañ leen di tëj. Dañuy tëj télé bi, am nga télé bi.
Waaye yooyu Bouba Ndour yi noo ko gisee?
Yooyu Buuba yi, maanaam Buuba commencé.
Waaw.
Buuba kii dafa baax. Soo mag la, ñoo bokk néeg baay. Dama ko rus. Dama ko rus. Waaye der may ma ni ma ne waa man bi mu ne dama ko rus, billaay sama yaram daw na. Waaye bi mu ne der kon ne ma ne ma yërëmatuma la man.
Ah.
Parce que jooy yi comme vidéo snap, jooy bu gaaw la Buuba jooy. Buuba nee na dafa rus magam. Parce que magam dafa baax. Ñun danoo bon. Man damaa bon kon. Man jarul kenn, jarul bu kenn jooy ndax man ndax man damaa bon. Sonko mi tax ñëpp di jooy kon baaxul. Sonko mi tax ñun ñi amuñ ci moom sago, xëy na baaxul kon. Léegi Yérim ci bopp ku baax kii nu mu tudd Bouba Ndour. Mu ne magam parce que créé na ay 1000 emplois, vidéo boobu la teg mu jooy ci moom. Amul benn problème. Nangul naa la, amul benn problème. Xëy na jooy yàggul. Te nax nañ la parce que Viviane nax na la. Ayo waaw, nu mu ko waxee sax, Déedéet, ayo ay sama nene loo di jooye, ayo ay ayo.
Ayo nene tuuti ayo sama nene bu di jooy ayo nene tuuti bu di jooy ndax kay yomb na.
Ah.
Soo ko naxee congolon ko may ko mu
Ma koy nax nii nii door la te yeggale ayo nene tuuti.
nene tuuti ayo ay sama nene bu di jooyo ayo ay nene tuuti bu di jooy ndax kay yomb na.
Door la te door la te Buuba nii. Ndeysaan. Buuba Buuba noppil, Buuba noppil, àdduna mu solo.
Soo ko naxee congolon ko may ko mu bëgg.
Buuba noppil, Buuba noppil, ñu nax Buuba ndeysaan. Vidéo bi ma gisee dama sama xol dafa sedd. Parce que ki ko nax war na koo nax tamit. Moo tax bi mu ko naxee ñëpp d'accord.
Am na ñu naan ko Viviano bàyyi ko mu jooy.
Bàyyi ko mu jooy, waaw, parce que Mbaye Dieye Faye moo jóge fay dugg. Viviano bàyyi ko mu jooy. Waaw, parce que lu nekk ci xol may ko mu génn ko, bàyyi ko mu jooy.
C'est ça. C'est ça.
Foofu d'accord na ak Mbaye Dieye. Parce que bu ko bàyyiwul woon, bu ko waxul woon bàyyi ko mu jooy, mën na ko arrêté loo jooy yi, mu jékki-jékki rek yuxu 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 bu rëy, ñëpp daw. Ci plateau bi wóorul.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Kon ni ko Mbaye Dieye Faye ni mu intervenir noonu, loolu da ngay d'accord ne tactique la ci way. Boo déggul way ak nii Mbaye Dieye di gisee sa ay ni muy jooy ni bu déggul daaj doo ko mën a wax bàyyi ko mu jooy, parce que xam ne lay nekk ci xol bi, parce que Mbaye Dieye mooy yu mooy Mbaye. Comprendre noonu la fa tëddee. Léegi nag tey jii xam nga yu daa am lu mu jaral moom Buuba jooy.
Waaw. Waaye
Ousmane Sonko jaral waa àdduna bi lu ne.
dëgg la.
Ousmane Sonko jaral nit ñu lu ne. Ñu koy saaga ci sa télé, yow ngay reetaan, amul benn problème. Ñu xas koo xam ne ñun sénégalais ñoo ko fal.
Waaye
Mu nekk député, ñu koy woo Amadou Ba numéro 2 foofu ci Assemblée nationale. En même temps mu nekk vice président de l'Assemblée nationale.
effectivement, président de l'Assemblée nationale, oui.
Mu nekk seen quartier général sa jàkkaarloo ba. Ab benn booy saaga ko fa, tegu leen ko ci yoon. Ñaawluwoo leen ko. Ba Bouba Ndour xëyaat defaat ci vidéo, taxul mu ñaawlu loolu, taxul mu jéggalu ci loolu. Ñooñu kenn bëggu leen. Amadou Ba amul ko ko bëgg.
Ok.
Amadou baaxul, Amadou Ba baaxul.
Ok.
Baax na, ñi ko bëgg bari na, moo tax ñu votel ko. Ousmane Sonko borom 130 député, borom maa joxoñ tànn leen,
Ouais.
borom animaire yi maa leen fal ñëw leen, borom député yi yowoon maa leen fal, député yi maa leen fal, borom maa joxoñ président de la république. Kon kooku lu muy représenté ci àdduna bi, wax ma la Sénégal, lu muy représenté ci àdduna bi, ku dem ba Xi Jinping ne la ñëwaatal dama laa bëgg. Kooku booy bi toog ci sa kër saaga ko, wax ko kaddu gu ñaaw, ñaawluwoo ko, waxoo ci lu dul naa non barki sëñ naa Limaam Laay nañ bàyyi lii nañ kii, man sax damaa rus nii nii, te ñaawloo ba léegi, ñaawloo ba léegi, recadré woo seen booy bi. Léegi nag Ousmane Sonko mu sell mi ba muy def déclaration ba léegi tudd la de. Dane ñi bàyyi leen di dem si ñuy xeex, parce que ku lay xeex loo fay def, te ñi may xeex dinaa leen xeex ba njëg ne xeex naa leen.
Waaw.
Yow loolu rek nga dégg commencé jooy, te nga xeex ko pendant des années. Ci loo ooy ñu doon wax ñoom ñu bind ne da doon financer Ousmane Sonko, ñu weddi leen, ñooñ sax weddiwaat leen. Ex Pastef ñan ñoo ko doon wax? Observateur moo doon bind ex Pastef, sonal ñëpp ex Pastef.
Observateur.
Babacar Fall lu mu waxul RFM Ousmane Sonko amul. Babacar Fall lu mu waxul Ousmane Sonko amul. Seen plateau yi ñuy def matinal boobu ay Chérif ay Malick Thiandoum lu leen neex la ñuy wax, yooyu yëpp am na fi. Mosoo dégg Ousmane Sonko tudd leen, mosoo dégg Ousmane Sonko wax leen dara, mosoo dégg waa Pastef tamit wax leen yenn yi, bàyyi leen noonu rek. Léegi tey ki ñuy xeex wala ki ngeen yàgg xeex ne ñi may xeex ba léegi waxul ne tel tele de, dana ñi may xeex dinaa leen xeex. Nga yëg sa bopp commencé jooy ndax yaa ngi xalaat ne kii borom doole ji, kii ni mu amee doole, kii fi jële Macky Sall, ku mu xeex nga daanu, nga jooy.
Dëgg la.
Parce que xam na effectivement, xam na ne xeexu Ousmane Sonko xajul ci kenn ci ñoom. Te bul fàtte ne mois yi passe dañoo amoon problème fay ay salaire, ba kenn ci ñoom génn ne 2 mois jotuma.
Ouais. Dëgg la.
Comme problème commencé woon naa am, nga xam ne kii bu la xeexee problème day gën a am. Li ngay jooy yow yaa xam bu baax li ngay jooy, te xam nga li ngay jooy.
Convention ya.
Kon xam nga ne loxob kii xajul ci yéen. Defaraat leen tàppe yi, defaraat leen toogaay yi. Te émission bi passé gis naa ne am na changement.
Ah bien sûr. Ak décision CNRA bi aussi.
Décision yi mise en demeure bi.
C'est ça.
Changement ba di Yirim bi mu am na bu muy développé bay wax ci Badara Gadiaga naan téléphone ba nangam nangam moo ko dagg.
Moom Bouba Ndour moo ko dagg ne noonu nañ ko bàyyi ci loxoy yoon, parce que bëggatul ñuy dugg ci yenn yi. Parce que li leen arrivé, bu leen leneen arrivé waate, day doy waar.
C'est ça.
Day metti ci ñoom. Li tax Bouba jooy moom moo ko xam, mais malgré jooy yàggul nag, flash la rek, yàggul. Maa ngi door a gis nag Bouba muy jooy comme ne mu jooyee. Ousmane Sonko xajul ci gaay yi. Xoolaat leen seen kàddu yi, waxtaanaat leen seen biir. Keroog mu ngi leen di junj moom ay journaliste am, mu ngi naan ay ñaari xaw ma kuy ak kii bu ñuy xeex yoonu ñun yoonu kii nekku ci. Mu bëgg wane ne ñoom seen yoon nekkuñu ci. Loolu nag ay journaliste am war nañ ci jàng, xam ne yenn kàddu yi tamit war nañ ko mën a téye, xam ne seen yoon newu ci. Nañ bàyyi xel loolu. Xeexu Ousmane Sonko xajul ci seen boîte boobu. Xeexu Ousmane Sonko xajul ci Youssou Ndour. Xeexu Ousmane Sonko xajul ci Bouba Ndour. Ki fi jële Macky Sall, Macky mi ñu yaakaaroon, mi magam daan àndal di ko wayal muy fecc, ki fi jële kooku noonu ak doole ja mu amoon, xam nga ne kooku xajul ci ñii. Kon jooy jooy, wax dëgg Yàlla, lii gën mooy def la Tuuba doo bañ a jooy. Looloy lépp.
Ayca, am na solo bu baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane. Donc def la Tuuba doo jooy, loolee mooy li juriste Diouf daal di terminé ay kàddoom. Ñu fas yéene ci ndar képpe suñu bloc d'information donc.